Asalaamaaleykum. Ñu ngi leen di nuyu yéen ñëpp. Balaa ñuy tàmbali rek, comme fi mu ne nii Saliou moom mu ñuy dimbali bu baax, ndax mbooloo kenn xamul ban làmmiñ nag mu joxe ñaan rek, incha Allah ñu doog a dugg ci.
Waaw oustaz, sama waa ji gan la. Démb rek maa ngi ko bëggoon présenté, waaye mere ko moo kële moo taxoon sax jotuma ko présenté pour moom mu présenté wu. Gan la ci daara ji.
Tur bi nan la, sëñ bi?
Cheikh.
Cheikh.
Cheikh Fall.
Waaw, Cheikh Fall, sant yu xaw naa ne bind bi.
Xam naa ne Ah man faale ni daal xam naa ne moom li Yàlla xam
Yow nag yenn saa yi sa tàngaay bi daf lay dugal ci. Indi leen fi de, ñoo fi indi seen bopp de, wax dëgg Yàlla.
Loolu la Yàlla dogal.
Yàlla leen fi indi rek, dañoo bëgg diine rek ak xam-xam moo tax.
Yàgg na ci faale.
Saare yi bari wuñ fi de.
Loolu yàgg na ci faale.
Ma ne ko saare yi bari wuñ fi de.
Ah, doy na waar de, faale ni daal xam naa ne moom.
Dañoo bëgg diine rek. Ah, kon mbokk yi, ñu àggali waxtaanu keroog wi ñu ngi nekkoon ci dee ba tey. Mu mel ni nit ki bu génnee àdduna, génne nañ ko këram, yóbbu nañ ko morgo ba, jël nañ ko ci morgo bi, ñu ngi ko teg ci jàkk ji di ko jiite, di ko waaj a jullee. Mbokk yi, imaam li muy bëgg a jiite yëpp keroog daf lay jiital, abal ko mu teg. Yàlla mooy defee noonu. Naa sama benn xarit ndeysaan, bibo lañ koy wax, noonu la ragalee dee. Yàlla na ko Yàlla may wér, guddal fanam. Lu am solo la. Moom waa ji biñ ko tëralee ci jaag bi, waxoon naa leen fii nit ki ruux bi muy yége ak bi muy noyyee. Keroog boobu nag dañuy yóbbu ruux gi muy noyyee, bàyyi ko ak bi muy yége. Mu nekk moment communion bu doy waar, ndax nekk moment boo xamante ni jamonoy tàggalikoo la. Mbokk yi, xoolal nga dëkk ak nit 30 at, 50 at, 90 at, di bokk ak moom benn kër, wala ngay bokk ak moom benn lal, wala ngeen bokk yéen ñaar ndey ak baay, benn biir bu leen jur, nga xëy bis Yàlla ne ànd boobu tey lay yem. Metti na, waaye nag lu mu metti metti ñu muñ ko, ndax bi ñu Yàlla di bind daf ñoo tàggu ne dama leen di bind. Waaye yëgoon ni ku ne avant ngay juddu laaj nañ la ba xam ndax da ngay toog wala dem bu la gënal.
Ku ne.
Waaw, am na fa tolloo malaaka bi day ñëw woon la àdduna ak li ci ne ci ay machaakil, ne li ma fi ne ba nga dund, nga ne waaw Yàlla bàyyi ma dund, ñu bàyyi la nga dund. Léeg-léeg nit juddu nekk moor ne li koy waral mooy dañ daan Yàlla man daal fi xaj ma fi, bàyyi ma dem, ñu rey ko. Mu bokk ci njabootuma Ibrahima, ndax kullu mawludin yuladu ala alfitra fa abawaahu yuhawidaan aw yu majjisaan aw yu nasiraan. Amul kenn kuy juddu indaale bàkkaar. Kuy juddu yaay gën a weex weex. Say wayjur nag ñoo lay tënk, def la maajuus, def la nasaraan, wala ñu def la jullit. Loolu nag nga yaru ci, dund ci, ba xëy dee ci. Defe naa kuñ jullee ba pare lu ciy des, lu tax ñu lay suul? Damay laaj, tontu leen. Lu tax ñuy suul nit?
Bañ nga xeeñ.
Dañuy bañ nga yàqu. Lu tax ñu yóbbu la ci morgue ba tam? Lu am ci morgue ba? Clim. Clim fa am, parce que léegi booy tàng rek di yàqu.
Yàqu.
Moo tax kuñ wax ne la nit Yàlla mën na ciy bind lu ko neex, waru laa jaaxal, ndax lii karkaas kese, karkaas kese la. Bu roo gi gën rek ngay dog ni dara, wallahi.
Kooku wax mu gis boppam.
Ah.
Kooku wax mu mer.
Kooku wax mu mer, kooku wax mu mer. Foofu ñu ne ci jàkk ji, Saliou, dañ naan lu waaye xam ci moom na wax. Bor, bor lu doy waar. Waaw, Yàlla nee na: yaa ayyuha alladina amanu ida tadayantum bi daynin ila ajalin musamma faktubu. Bu ngeen war a séqante ay bor yoo xamante ni kenn xamul kañ la yam, Na nga ko bind. Boutique bi damay tukki, bëgg naa weer wi yëpp soxna si bu gaz bi jeexee mu ñëw jël gaz, bu saabu ñëwee mu jël saabu, bu ceeb jeexee mu jël ceeb. Loo jël borom bi daf koy bind. Xam nga lu tax ñuy bind? Benn bi mooy bañ a fàtte, mais bi ci ëpp solo mooy yàlla na yéex bu la dee dog, bu la dee dabee. Amul kenn ku ñuy jullee nga yóbbaale bor dem àjjana, wallahi donte dërëm la. Moo tax bu nit génnee àdduna, bu ñu taxawee ci jàkk ji di la jullee, dañ naan ku mu amel seetil diw, wala ku ko amel demal seet diw, demal seet, demal ci diw. Am ñu ne ah man de ameloon na ma mais baal naa ko. Am ñu ne ah man de wax dëgg yàlla il faut mu fay ma parce que nangam nangam. Même bu ci liggéey ba doon liggéeyal nit, soit nga nekkoon menuisier wala nga nekkoon tailleur wala nga nekkoon soudeur, say mbokk ñooy àggal liggéey bi jox ko boroom, wala nga ne baal naa ko ñu jox la sa yëf nga dem jox keneen. Ñu jël jaag bi nag, imam bi taxaw kàbbar pour julli. Yàlla kii de sa doom la, ah astaghfirullah, doomu diw ak diw la, sa jaam la woon, nekkoon na fi, mission am jeex, ñu koy indi ci yow. Bu indee bàkkaar jéggal ko, bu indee yiw dolli ko yàlla. Imaam moom désengagé wu na, ñu jullee la ba pare, ñu téye ci jaag bi, war la yóbbu armeer yi di zikar. Ku ci ne ak sa na nga koy defee rek zikar. Bu ñu àggee armeer ya, fekk kii gas gas na ba pare 70 centimètres.
Ak noo mën a toll?
Non non non, profondeur 50 centimètres, largeur. Nit ki nag ni mu toll yenn saay noonu nga koy gasalee. Te nit boo koy suul du jaaxaan, du dëppu. Foo am pax ci yow dañ koy fatt ak coton. Bët yeeg, gémmiñ yeeg, bakken yeeg, nopp ak yeneen yi nga xam ne mënuñu ko wax yépp la ñuy fatt takk la. Buñ lay dugal ndeyjoor la lay dugalee, say loxo ñu lañ koy def. Bu ñu dugalee ci biir dañ koy tekki tekki bu yolob pour malaaka bi bu ñëwee di la laaj, parce que da ngay jóg toog, ñu dekkal la ba sa ndigg nga toog. Foofu nag bu malaaka bi ñëwee ñaar la ñuy doon, munkir ak nakir. Malaaka yi bu ñuy ñëw yenn saa nga jékki saay dégg mbaam yuuxu nga xal riir moo leen di indi. Jékki saay sama doom dafa tiit, jékki saay di tiit di jooy jooy métti. Boobu malaaka bi booy ñëw liir daf koy yëg, lépp luy mën a daf koy yëg ba mu des nit ak jinne. Ñu dekkal la. Bàmmeel jar na jàmm yàlla ba dee. Xoolal ko daan dund ci double lit reposant, chambre climatisée ou ventilée, ngay bërëngu ni mu la neexee, dara du la laal. Booy tëdd da ngay lal sa dara ba mu tàlli. Am na ñoo xam ne sax danañ ci boole sangu, am na ñoo sax danañ ci boole laal parfum pour bañ dara laal leen. Tëdd ci sa lal bërëngu, yow ngay bañ a xajam, ñu dugal la ci biir suuf, dekkil la, suuf si di génn fu ne ci yow. Malaaka yi bu ñu ñëwee dañu dalante ñoom ñaar comme safara, ne la diw doomu diw doomu diw, nga ne waaw. Amuñu jot, xam nga lu ñu fi indi, ay laaj lañ lay tontu. Nous voulons des réponses positives ou négatives, et une question ne se répondre pas par une autre question. Waaw.
Laaj ak tontu rek.
Man rabbuka? Waaw, yombewul noonu de. Allahu rabbi. Xam nga lu koy jiit dëggal na fekkoon nga daan julli. Boo daawul julli doo mën a tontu.
Boo ko jàngee.
Même boo ko jàngee te daawul julli doo mën a tontu. Wallahi làmmiñ bi la ñuy téye, làmmiñ bi fees del del sa gémmiñ, doo mën a prononcer benn baat. Mais bu ñu ne la man rabbuka, nga daan julli, nga ne ah kay allahu rabbi. Moo tax fu ñu mosaan nodd ma jóg julli, waxtu daaw ma raw. Nga am 10 points, 90 points rek nga soxla pour jàll d'office.
Ñu ne la maa diinu ka, lan mooy sa diine? Nga ne al islaamu diini, islam mooy sama diine. Nga am 10, am nga 20 points. Am na ñoo xam ne dañ naan maa nabiyu ko, déedéet, buñ accès si yonent bi dañ naan la maa qawluka bi hada rajul, la wax ci waa ji, nga ne ki mooy Seydina Muhammad. Na fekkoon nag nga bëgg ko. Wala yuxaasabu jalilu samadu man ismuhu muhammadun aw ahmad, i'lam annahu lamma taallaqa iradatu lxaqi taala bi ijaadi xalqihi abraza alxaqiqata almuhammadiyati min anwaarihi thumma nsalaxa minhu alawalima kullaha ulwaha wa suflaha summa alamahu binnubuwati wa aadamu lam yakun illa kama qaala sallallahu alayhi wa sallam bayna alruuxi waljasadi uyunu arwaaxi fa huwa jinsul aali ala jami al ajnaasi wal abil akbari li jamii al mawjudaati.
Ay waay ndaw Samba.
Wallahi yàlla kenn.
Muhammadu Nabi.
Boo tontoo ñu joxaat la 10. Maa ngi naan 90, maa ngi naan 90, yow 40 nga soxla, 40 points nga soxla, am nga 30, mu des benn. Maa kitaabuka, lan mooy sa téere? Nga ne alquranul karimu kitaabi, ndax alquran huwa al mizaanu taarifu minhu maa xawayta min al ashwaaqi wa sadam. Alquran boo ko mënul jàng day ko déglu, léegi amatul lay, mën nga wut alquran def kaal sa portable di ko déglu di ci am yiw, ndax alquran boo koy jàng da ngay di xool, da ngay am yoolu xool, yoolu wax ak yoolu teg baaraam. Boo mënul jàng nag mënoo wax, ngay xool am yoolu xool ak yoolu teg baaraam. Kon ku nekk mën na jàng alquran. Boo ko tontoo nag rek ñu yokk sa bàmmeel,
Ay waay.
nga doon saïd, pix mi commencé ñëw bu dax kilim. Wallahi nit ñi di jooy, nga naan yéenay jooy, waaye man maa ngi sama jàmm.
La bëgg.
Aka neexoon ngeen xam bànneex bi may dund ba ñu gis kon du ngeen jooy de, yéen kay yéen a jooy, waaye maa ngi sant yàlla. Waaye man rabbuka, amoo question booy tontu. Yàqul dara ci daara ji, xale faa mu jooy na, ah yàqul dara ci daara ji. Moom question bi mu lay posé mooy qui est ton Seigneur? Boo ko xamul bu la dóoree da nga dem ba juróom-ñaari suuf génnaat, ñu jël bàmmeel bi tànc ko ba mu kole, ñu ne nit ki soow ma mu njëkk a nàmp ba mu juddoo dana génn keroog. Wallahi alazim.
Bàmmeel da lay tànc ba meew bi nga njëkk a nàmp.
Ba meew bi nga njëkk a nàmp génn say xoolal
Même suñ la rayee it.
Déggoo ku mu mën a doon bàmmeel kay foofu dee amatu fa. Boo xasee ba duut foofu dootoo deewati ila yawmi ila abad. Dee benn moment la, bu ñu la xasee ba suul dootoo deewati. Mbu bàmmeel bi tàncee néew bi dana dem ba soow mi mu njëkk a nàmp ba mu juddoo gën a ci moom. Walhamdulillahi kathira wa subhanallahi bukratan wa asila. Loolu génn nga commencé nag ne ci mbugal, mbugal lu jëkki saay dugal la jaam. Bu fekkee nga naan tur ndox daa woo wisu. Waaw, kuy tuur ndox daawul du wisu. Seydina Omar dafa am jamonoom ku génn àdduna ñu koy jullee, ñu gis benn am lu yëngatu ci perkaal bi, ñu dindi ko pour rey jaan ji. Muy jaan ji nar ko rey. Jaan ji ne Omar, ndax da ngay rey ku nekk ci mission comme yow? Omar ne ko déedéet. Mu ne kii yàllaa ma yóbbal si moom, dama ko war a mbugal parce que bu daawul tur ndox boo wisu. Waaw. Mbokk yi, boo jegee foofu mu des beneen étape bu ñuy wax yowmal qiyaama. Loolu nag incha allah danañ ko bàyyi ba jëmmi jamono ñu gën cee waxtaan, ndax xam naa bu ñëwee suba danañ jël beneen thème pour que nit ñi gën a nekkaat ci kii. Incha allah ñu indiwaat beneen mawdo incha allah. Jërë ngeen jëf, ñu def ñaan. Bu fekkee Saliou wala kenn amul kàddu bu ñu sànni wala laaj bi ñu laaj rek ñu tëj.
Saliou kañ jëlu kan daa jom.
Aca kon ñu def ñaan, ñu def ñaan. Allahumma bi rahmatika narju fala takilna ila anfusina tarfata aynin wala ila ahadin min xalqik. Amin ya rabbil alamin.